Baax a baax di leen ziar, ñoo ngi taxaw ak ki nga xam ne nii moom moo nekk Bayto, koo xam-xam ko Sidy Diop, woy bu rëy bi nga xam ne woy na ko. Alors mu doon li nga xam ne lu doy waar la, Bayto du xeex du xuloo, loolu la.
Ñun dañoo yar, ñun dañoo yar, ñun respect lañu am. Ñun ñu dépasse kenn, ñu offense kenn, ndax ki ñu àndal boo ànd ak moom doo tal xuloo, doo tal saaga. Xam nga maa leen wax tey benn affaire pour ngeen dégg ko. Gis nga gars yi daa am coow lu ñuy nëbbu rek, moo tax ñu jël njàpp di ko géree. Xam nga tey nit taxaw na ne diw dafa ne man damaa sàcc xaalis jàmbur, duñ réglé loolu. Ah, nit taxaw ne diw ak diw bokkuñ ci stade, bu ñuy réunion ñoom duñ ko fekkee. Loolu problème boobu lu ko gën a rëy ak ñi ñuy liggéey, ñi ñuy liggéey, ñi ñuy liggéey, duñu dem réglé loolu. Ñu bàyyi ngir yàlla artiste bi mu concentré wu, bu nekkee mën na nekk quoi. Ñun amuñ seen jot, ñun liggéey rek lañ xam. Décembre bi ñoo fi ëpp ay contrat.
Mais est-ce que du maanaam yéen indi problème bi, dem bi nga xam ne ni njàpp dem na ko foofu sa Wally Seck moo indi problème bi yëpp, na nga gisee maanaam dem boobu le?
Njàpp Sidi Diop papam la, Doomu Sidi la, day tàggu Sidi, Sidi du ko bàyyi.
En face.
Fi mu dem dafa war a dem, te lépp lu mu fa am mérité na ko. Pour gars yi xam loolu, kenn mësul dégg dañ jàpp ne waa Subatel ñoo ma dàq wala Sidi Diop ñoo moo ma dàq. Amul, amul, ñoom ñaar réeréwuñu ci dara. Bu fa demee dafa war a dem. Yaa ngi dégg, dem bu njëkk bi nag, dem bu njëkk bi, dem bu njëkk bi, Oulita daa waxee noo xam ne waru koo waxee quoi. Dafa wax waxu boo xam ne wax bu tegganuwul la, moo tax ñu teg tontu ko loolu noonu. Yaa ngi dégg, mais Wally ci njàpp yàgg naa dem seen waayu du am benn coow. Waaw, bu fa demee rek dafa war a dem.
Mais bi
Mais yéen ma gën a xam Oulita. Yéen su ma nee Oulita, yéen a ko gën a xam. Mais Oulita xam ngeen ko. Yéen bu ma nee Oulita xam ngeen ko, bàyyi xam ngeen ne gem bi benn Oulita la am te xam ngeen ko.
Oulita góor la wala jigéen?
Xam ngeen ko.
Mais Barito, est-ce que nekkul tamit camp bële dañuy wan ne yéen ñoo leen ëpp doole ci côté koom-koom, ñoo leen ëpp doole ci côté showbiz di jaayante yéen, parce que gis nañ njàpp mu yëg ci scène bi, Wally yëkkati xaalis o ana Faramare ni mu mel ni defante la.
Defante amu ci de, xam tamit defante amu ci.
Waaw.
Ñee bu lampi tàkkul duñ joxe seen xaalis de. Ay boy yi fa nekk ñi ngi fa sonn booy bëgg a dee, dërëm duñ leen ko jox. Mais keroog lamp yee tàkk ñu xam nga tamit nag Sidi Diop bu keree benn njàpp, njàpp bu ñëwee il faut ñu naaw ci kaw. Man yàlla xam na ne keroog ma gisee ñi maye xaalis, wóor na Seydina Muhammad, damaa yaakaar ne disque bi lañ jëli ji, damaa yaakaar ne disque d'or bi moo ñëw quoi. Man pour man loolu laa jàppoon de, ndeke ne njàpp la ñuy xëccoo, njàpp ci élément la, il faut ñu naaw ci kawam. Sidi Diop fu mu jaar yoon la. Kee 2009 la ñëw, kii 2016 la ñëw, ñoom ñaar duñ sax benn. Moom mu nee ba ñu koy teg ci kaw booy bi rek, war na def attention ci booy bi te xam ne booy bi liggéeykat la. Waaye Oulita, waaye man damay wax keneen ku dul Oulita.
Alors.
Ah.
Ok, mais beneen point bi, gis nañ Omaro génn, ah, ñëpp seetaan nañ ko, wax dëgg fa neex yàlla.
Kooka la ci jaami?
Omaro.
Omaro nekkoon si yéen.
Kala ci jaami? Kala ci jaami?
Ma egg sama question, mu ne Wally du bàyyi waaye maam la ci Sidi.
Kala ci jaami laay wax.
Man Omaro.
Borom bakkani wala jànkat per bi?
Ba borom bakkani.
Mooy jànkat per bi, xaw ma turam. Jànkat per bi léegi moom lu mu wax?
Moom nee na Wally Seck.
Waaw.
Maam la ci Sidi.
Waaw.
Omaro mooy bàyyi Sidi te Sidi ko ak Sidi ko génne ak na dal ci kawam.
Wax nga dëgg de, wax nga dëgg de. Sëriñ jaxase say jabaru sëriñ, jaxase sa doomu sëriñ, ñëw soo bi. Waaw, boo ko jaxasoo doo gor waay, bu ko jaxasoo du gor. Fu mu jigéen mu soree tas kër sëriñam, ah, kooku bu jaxasoo fële du gor waay. Ah, yéen tamit nag da koy
Mooy jaxasoo tax.
Mun na koo tas ki alxuraanu karim, yàlla ak yonent bi buñ ko mayee mun na leen jaxase, mais yonent bi moo am caractère quoi, moo tax.
Da nga jàpp moo jaxase si yéen ba pare doo dem.
Xanaa dëgg dama leen ne yàlla ak yonent bi buñ ko mayeen kanam tuuti rek mun na leen jaxase, mais yonent bi dafa am caractère ci boppam, moo tax.
Mais yéen dafa mel ni aussi da ngeen di bàyyi.
Dañoo am
Mel ni ku xaw a ragal.
Ci àdduna Sidi Diop benn maala rek laa koy mën a nangul ci àdduna, benn maala laa koy mën a nangul ci àdduna, mooy nit taxaw ne ko Sidi Diop maa la mag, mais maa la dàq way, maa la gën a diñ, maa la gën a gëm sa bopp. Non, non, loolu du mus a am.
Mais la moo waral maanaam à chaque fois dañuy gis waa Subatel ñooy fay ñooy jóge si yéen, waa Subatel ñooy dem à chaque fois si Faramareen, mos ñu gis benn Faramareen bi nga xam ne day ñëw si yéen. Lan moo xew?
Waaw, parce que mbir mi ci ñun la. Dama leen ne ñoom buñ gisoon jaar suba teel rek yëg ne benn muus mi ngi fa rek, suba dañuy jël ji muus, parce que dañuy yaakaar ne mbir mi ci muus bi la nekk. Non, mbir mi Jóob la. Tant que jëluñ Jóob, jëluñu kenn. Ñoom fi ñu toll ñun ci suñuy barke ñoom ci la ñuy daw.
Mais ñoom woowuñ kenn, yéen a dem si ñoom.
Waaw, yow déggoo la ma la wax, dama la wax benn affaire, dama la wax lu garaaw laa lay wax. Olof Njaay nee na naar bu ndaw lu mu wax ci naar bu mag bi la ko déggee de. Naar bu ndaw lépp lu mu wax rek ci naar bu mag bi la ko déggee. Ah, xam ngeen ko.
Waa Seck mu ko.
Waaye man bu ma tudd ay tur, man ñii xaw ma leen. Barki Seydina moo xam fay ma leen fekkoon ajana, yow man xiyam, yow man xiyam, ma leen fekkoon ajana, damay woo yàlla ba mu ñëw, ma ñaan ko njëkk ne ko yóbbu ma safara. Ñooñu fi mu nekk dama fa nekk, sekuma ñoom dara, aw ma sax seen jot. Ñooñu ay Waaye ñooñu dañuy yóbbu, bàyyi maa ñooñu, talu ma leen.
Bayto wax rek.
Man Sidi Diop mi laa tal ak sama papa ma daa jóg suba teel, kookoo ma intéressé, dara ñoruma. Ñoom dawuñ sax suñu yaram, barki alxuraanu karim, dawuñu suñu yaram, dawuñu sax suñu yaram.
Voilà.
Mais Barito, li nga wax ni say morom waxoon nañ ko fi ay bés, xëy un bon jour changé camp dem pour seen drapeau.
Kan kan la? Kan la?
Ñu bëri
Ah, ñu ko
Waa
lu ci mel ni
waxtaan.
tuddal la ay tur wala bu de.
6000, 6000, 6000 ak keneen ak keneen ak keneen, 6000
Ak kan? Kooku nu mu tudd? Ak ban tur?
Du ko
ak waa ji dëkk fële,
Ak kan?
Omaro, da ko fi Omaro tamit.
booy bi dëkk Pikine, bëri na moom.
Ak kan? Man na laa tudd?
Barito.
Man Barito laa tudd. Bàyyi leen ba Barito def loolu. Man de barki Seydina Mohamed, man képp ki ànd ak Sidy Diop maa la gën a dëgër bopp. Ndax xamul tax? Man damaa xam li ma bëgg. Man lu ma mixa fanaanu ma Ouest Foire, fanaanu ma Nord Foire, fanaanu ma bundu kër artiste benn. Man lu ma guddi guddi yëmbal laay fanaan sama keppaaru yaay.
Waaw, daa am ñu faral
Man bëri na booy complexé, booy complexé kër artiste la ñuy fanaan pour ñu lekk.
nga ne ma.
Man déggoo barki Serigne Saliou Mbacke, man du ma tëdd fu nooy, sama yaay tëdd fu wow. Man ak sama yaay laa la wax, ñooy fanaanandoo, ñooy yeewandoo, te man loolu laa gëm.
Mu mel ni li nga wax ni mu mel ni que ni sortie yi gars yi def démb ne fi nga defee émission dafa xaw a laal.
Fa laa def émission.
Waaw, ñeneen ci mbedd meeg ay
Neen ci mbedd mi
Ci mbedd meeg yooyu.
kii.
nga defee émission
Kan moo ñëw sama néeg? Kan moo ñëw sama néeg? Ñoom du
Waa univers wala waa Dakar Plus.
Dakar Plus.
kat man boo duggee sama néeg nga xam ne booy man ak ñoom duñ benn. Man sama yaay, barki Serigne Bamba, 7 heures du matin lay yeewu defar. Ñoom seen yaay midi lay yeewu, bu ñu yeewoo projet yi lay wëri ji ak natt yi. Man sama yaay daa liggéey de, 7 heures lay yeewu. Ñoom seen yaay midi lay yeewu ak une heure, bu ñu yeewoo ay natt lay wër ak ay projet. Dégg nga ma? Sama ndey dafa liggéey de, barki Serigne Saliou Mbacké. Man kenn du ma fooyee ci àdduna, ndax du ma fooyee kenn. Damaa jox cër sama bopp, damaa respect sama bopp, moo tax fii ma egsi nii ma egsi fii. Ñoo ma jiit showbiz, maa leen ëpp jom fuuf. Ku ci nekk jaar nga ci ñaari waykat, ñetti waykat. Man bi ngeen ma xamee ba tey, kan ngeen ma xamee? Kon maa leen gën a diñ te xale la, maa leen ëpp jom. Lu ne gis naa ko, mais man du ma ànd ak sama àdduna ku dul Sidy Diop, parce que loolu mooy àdduna. Dama ne Sidy Diop bu bàyyoon way, yor super nekk chauffeur, man maay nekk apprenti am di ko encaissé. Barki Serigne Saliou Mbacké, lu ma gëm la. Man bu la ma gisee may ànd ak keneen ku dul Sidy Diop, sama yaay bi ma desee yàlla mu fekkee sama njëriñ. Man lu ma gëm rek laay wax. Xam nga maanaam micro yi neex na ñuy maanaam ak caméra yi ku nekk, mais man li may wax dama koo gëm. Man sama àdduna kenn du ma vaar. Lépp loo xam ne artiste jox na ma ku dul Sidy Diop, loolu ma ko yoree yàlla bu ma jik, ndax kii damaa xam ne mu def ci man. Voilà.
Mais Barito, Sidi day déranger wala? Parce que gis nañ coow li bëri na ci digganteem ak Wally, donte ñoom ñaar ay frère la.
Sidy dérangé wul ndànk, da leen di lekk maanaam.
Ah bon, lekk ci ban anam?
Mais yow ñaar artiste ñoo fi nekkoon.
Bëri na.
Biñ ñu ñëwee, ñi dañoo boot, ñi uuf ci kanam, mu leen aayoo nee ne Sidy da koo njuñ, da koo nax bu metti. Loolu rek mën na yàq àddunaam. Foofu ñu foofu maanaam lépp lu fay neex ay doomu Sidy lañ. Boo leen génnewoon liste bi yëpp, ñi gën a yaakaar ay doomu Sidy lañ, comme moom dawul suñu yaram, ndax suñu barke ci lay daw. Voilà.
Mais li nga wax noonu ñëpp ay doom Sidi lañ, mu mel ni que lu Sidi togg rek mu ñor après day dem fële.
Xanaa déggoo ma la.
Pourquoi ñu fay bàyyi Sidi dem?
Ñun baax moo tax ñoom lu ñu yor ñu récupéré ko. Baax da ngaa gis beneen waykat bu yor matériel ñu koy jël. Ñun waa Subatel ak ñun waa 5 étoiles, baax moo tax mën a liggéey ak suñu éléments yi dangereux moo tax lu ñu yor ñoom ñu jël ko, te ñun sàkkuñ ci ñoom dara.
Waaye léegi mais pourquoi ñuy dem bu dem foofu neex na?
Mais bu fekkee loolu rek la, bu fekkee loolu rek, pourquoi Wally demul rooti maanaam si Youssou Ndour? Pourquoi Wally demul rooti si Pape Diouf? Mais à chaque fois yéenay ñëw si moom. Est-ce que du maanaam yéen a bañ a fay artistes yi, wala Sidy Diop moo am benn relation wala la benn relation ak fecckatam yeeg wala loolu?
Sidy Diop moomu lan? Moo yow xanaa da ngaa xiif.
Ah, xanaa déggoo lu mu wax.
Yow gis nga Sidy Diop ak njàpp nuñu mel, gis nga Sidy Diop ak fecc kanam nuñu mel, gis nga ko, gis nga ko.
Mais pourquoi kon tey jii Aba
Doo waxu nit.
Njàpp dem, Banaya dem, Omaro dem.
Kon pourquoi njàpp dem bàyyi naa dem?
Njàpp yéen a ko yóbbu.
Ah bon,
Yéen guddiñ toll, yéen guddiñ toll, yéen taxawaay Matar Diop Subatel ngeen taxawee, ndax damaa yaakaar ne yéen la fa nekk yéen a ko gën a xam nit ñi. Njàpp mosoo leen dégg fu ko Matar dàkkee wala fu Sidy dàkkee.
baaxuñ ko.
Non, mosul am ci àdduna. Yaa ngi dégg tournée bii ñuy wax nii, gars yu bëri ñu ngi juum. Tournée bi artiste bu nekk ah nekkul da ngay yóbbu sa orchestre wala da ngay jàpp nit ñi dajale leen yóbbu leen. Non, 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 dafa tombé ne Olof Njaay neen tombé moo waral ay gaaf. Yaa ngi comprendre? Ousmane Bongo benn benn nit la, moom kese moo dem, keneen ak keneen noonu. Sidy li nga ko wax loolu la def. Boo doon yóbbu orchestre day yóbbu ñëpp. Sidy amul benn problème.
Ok, dafa doon jouer play.
Ku xuloo moom moo ko tooñ. Sidy Diop ku xuloo moom yaa ko tooñ, amul benn problème. Sidy Diop mosoo leen ko dégg ci benn détail, mosoo leen ko dégg ci daraay ñàkk fayda. Kon ku xuloo moom moo ko tooñ.
Sidi à Zénith, loo ci wax?
Le 29.
Oui.
Laay loolu kaay ma xamal yow laal nga sa loo xamul. Gis nga gars yi bu ñu taxawee tey di jëflu, le 29 moo ko waral. Zénith bi moo tax ku nekk di jëflu. Ah, li ma xam li ma loolu yëpp Zénith bee ko waral.
Jàppoon ni galgal mën na ci am?
Lan?
Comme que gars yi dañoo bëri ay stratégie.
Ba Zénith, ba Zénith. Gars yi am ñu pexe boobu sax. Sidy Diop lu mu bëgg a def, incha allahu rabbi bu ko yàlla rey loolu da koy eggali force. Gis ngeen fu mu jigee ak fu mu ñëw, 5 ans de carrière yombul ci woykat. Voilà.
Lu ngeen nar le 29?
Waaw yow la 29 ñee dañ leen la 29 dañuy woy ba Zénith laa la wax, Zénith bakkan du fa des, ñëpp la ñuy rey. Sidy Diop day moroom woykat yi, ñii ay aawkat la. Ma ne Sénégal fii woykat bu fi yor micro di woy, Sidy Diop mooy sa papa. Boo leen tëjoon ci néeg ñoom ñëpp, nga tëj woykat yi fi nekk ci néeg ñëpp, teg ñaari dof ne leen ku mënu woy dañ lay rendi. Barki alxuraan ma du ma dégg si gindigaale, ndax Sidy Diop day génn. Ñoom woykat yëpp dañ leen rendi ndax xamuñu lu ñuy woy.
Sidy Diop ak Ndiap fu mu toll ñoo ngi déggante parce que dégg nañu ni.
Démb rek, démb rek, démb rek.
Kon Sidy Diop bloqué woo si gars yi wax naa si.
Kan moo ko bloqué? Kan moo ko bloqué? Xanaa ñoom ñoo jël seen téléphone bloqué njàpp ci téléphone Sidi. Ah, gars yi nañu njàpp bougéwul un centimètre, mais gars yi ay waay fen fen bakkaaru fen ba garaaw na te gars yi dañuy fen rek, lu garaaw lay fooye mi fen. Ragalul, ragalul lan? Comme ragalul, comme ragalul.
C'est bon, c'est bon. Merci beaucoup. Merci.
Merci waay, merci.